Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ko mbokk internet du Sénégal Buzz 221, tey ñu ngi nii Pikine ginnaaw raay. Tey ñu ngi seeti benn ex détenu bu tudd Khalifa. Khalifa, bàyyi ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, nuyu naa leen. Ñu ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Mën nga ñu expliquer waat lu waraloon sa jàpp bi, ndax ak nuñ la jàppee, la doon def ba ñu jàpp la?
Man de, man dem fi buntu Pikine lañ ma fekk.
Buntu fan?
Buntu Pikine.
Buntu Pikine.
Fii laa dëkk, Poste Thiaroye laa dëkk. Mais buntu Pikine laa demoon nag doon ut fa karo. Ma ñëw nag am ku may utal karo ba gis ay karo yu bari, ma koy woo téléphone sax di ko wax, ma ne ko fii sax jarul ngay ñëw, fii daa bari am temps, mais gis naa ay karo. Par la suite noonu ma ne ko sax jaratu ngay ñëw, fii bari na am temps trop. Léegi ma ne ah man xaaral ma dimbali ñi ak sama xol mu sedd rek. Man toujours lu ma dugg rek sama xol moo si dugal. Lu ma dugg rek sama xol moo si dugal. Ak sama xol bu rafet tamit ma ne ah xaaral ma dimbali ñi balaa maa dem. Léegi nag ma leen dimbali di leen defal embouteillage ba oto yi commencé dem. Ñu defar rond-point bu ndaw foofu noonu, ñuy defar di defar ba gars yi oto yi commencé dem normal. Léegi si la oto gendarme bi ñëw. Ba mu ñëwee taxaw sax, man maa ñëw si moom.
Yow carreleur nga?
Man étanchéité laay liggéey.
Ah.
Étanchéité laay liggéey, étanchéité.
Ah ok, waaw.
Parce que soo liggéeyee bâtiment ba pare ci kaw.
Waaw.
Étanchéité dafa am ñaar.
Waaw.
Te am sabni. Sabni bi boo ko liggéey ba pare nga koy karole ba nawet bi di ko yàq.
Ok.
Waaye loolu tam ma koy utal karo.
Ah ok.
Voilà.
Waaw, continuer, gendarme bi ñëw.
Léegi nag ba gendarme bi ñëwee, taxaw na ma lan ngay def fii? Ma ne ko ah embouteillage bi dafa bëri. Man sax maa dox ñëw si moom. Parce que moom dafa ñu am ñu ak ay gaayam wàcc. Man ma dox ñëw si ñoom parce que daw ma. Waaw, man dama nekk nit koo xam ne su ma def dara du ma daw, xaw ma sax ni ñuy defee. Léegi nag ma ne ko gars yi laay dimbali rek affaire yoon noonu. Mu ne ma, mu ne eh jàpp leen kii damay manifester, ma damay manifester, astafurlah. Ma ne ko astafurlah, ma sëñ bi xëy na xoolal baal li nga wax. Mu ne eh mu wax élément bi eh jàpp leen kii benn yoon, gars yi réagir, mu gëdd leen si la gars yi doog maa jàpp. Jàpp ma téye ma nii, daw ma def ma dara, dugg ma si oto bi. Man ak beneen booy. Booy bi sax moom tamit da see tombé nii rek, da si jàpp nii rek.
See yem rek.
Da see yem rek, man xaw ma ko sax, Yàlla xam na ko, su ma xamante ne ma koy andi mu ñëw toog fii. Mais xaw ma ko. Booy tam da see yem rek nii, moom tam si jàpp, moom tam ñu jàppale ko yóbbu. Léegi ñu jàpp ñu ay côté 5 heures, ñu andi brigade bu Thiaroye.
Bu Thiaroye.
Léegi ba ñu andee brigade bu Thiaroye ñu toog, léegi ñu dugg boobu si violon bi. Man nag ma toog noonu parce que man sama bët day métti.
Waaw.
Waaw, sama bët day métti te andi naa sama médical sax. Andi naa sama médical affaire yooyu noonu. Ba ñu andee sama médical, ñu gis médical yëpp, ñu lire médical yëpp, médical benn maa ngi ko defee hôpital CTO. Benn maa ngi ko defee hôpital Fann. Ba ñu lire médical ñu xool ñu ne waaw kii dafa feebar affaire yooyu noonu. Mais par la suite xaw ma ñu toog ñu mënate ma, ma toog nag parce que dóoruñu ma, defuñu ma dara.
Maltraité wuñ la, defuñu la dara.
Non, dóoruñu ma, defuñu li may gaañ, mais dañ maa takkal seen mara ji, ma toog si seen kii seen lal yooyu noonu.
Waaw.
Si suuf laa toog, ñu jël ma tax ko ci kaw.
Ok.
Voilà, ma toog noonu ba fajar.
Ba fajar. Joxuñu la nga lekk, joxu la nga naan.
Voilà, xaw naa te noonu lekk suñu waa sama mag yeeg ñoo ñëpp andi.
Après si nga woo sa waa kër yi ñu ñëw.
Waaw, ñoom ñoo ñëw andi ma sama yenn kayit yi. Parce que am fi waaye ba may jàpp maa ngi samay tuufaay ak sama chargeur ak sama téléphone, lépp mi ngi woon sama poche. Lépp mi ngi woon sama poche. Ba waaye sama envoyé ma ko envoyé photo correct ba woon ko. Léegi nag par la suite léegi nag man moo xam ne koo xam ne yow bëtam day métti. Koo xam ne moom mu ngi yëg tuufaayam nga jàpp ko ci loo xam ne dawul. Te jour boobu noonu manifestation amu fa. Billaahi wala taala, fekkoon lu may wax boo tegoon sa micro ñu dem ba foofu ñu ñëpp ma xàmmee. Man dama neex xàmmee moo tax du ma dugg si dara. Man ku ma gis na ma kii gisoon naa ko fii, gisoon naa ko fii. Comme man dama jàkkaarloog ay gendarme naa damay xayantoo ñoom xeer ak yu kenn xamul. Du ma def loolu sax. Léegi nag ñu xëy lundi Ñu xëyee leen ni ñu yóbbu ñu fële tribunal.
Tribunal bu Bu Géejawaay.
Géejawaay. Bu waaw.
Canada bi.
Canada bi, voilà. Ba mu xëyee ñu yóbbu ñu. Léegi ba ñu yóbbee, ñu dugg ci biir toog di xaar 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 ba ay côté 5 heures. Juge bi déglu wuñ ñu am retour de parquet.
Delluwaat fii.
Delluwaat fële police Géejawaay.
Police Géejawaay.
Fa lañ dencoon foofu mooy seen ñu xëyaat mardi, ñu toogaat ba ngoon, juge bi déglu wuñ. Ñu amaat retour de parquet, ñu dem finalement prison Guédiawaye encore.
Ngeen am ñaari retour de parquet.
Waaw. Mercredi ba mu déglu ñu. Ba ma dégloo tamit, man xamal naa ko ne manifesté wu ma. Léegi nag sama PV bi lañ ci bind moo tax.
Loolu lañ ci bind.
Dañ see bind ay kii docker la, kii amul liggéey. Te man Yàlla dafa ma dimbali.
Waa police bi ñi la jàppoon ñoo la defal PV yooyu?
Non, waa gendarmerie ñoom ñoo ma def Gendarmerie ñoo bind PV ne kii docker, affaire yooyu noonu.
Waa gendarmerie, ok.
Man nag damay liggéey. Damay liggéey, damay am lu ma am, damay ànd suñu kër. Man noonu laa mel. Parce que li ma dugg nii sax, liggéey moom si dugal. Mais du tax du nekkul question que ne lu bon la. Defuma tam lu bon. Moo tax may man toujours dama neex xam, moo tax du ma dugg si lu ñaax fayda. Par la suite nag léegi ñu ne ma la ngay liggéey, ma wax leen man li may liggéey, sama certificat de travail mi ngi fii. Affaire yooyu noonu lépp andi naa leen tegal leen ko, mais xëy na tam ku ñu bëgg a defeer rek avant dañ lay defeere. Waaw, xëy na yaakaar na defeer bi am na lu ñu si am. Moo tax léegi nag ñu yóbbu ñu toog mercredi bi. Lañ déglu ba ñu juge bi déglu, mu ne ko man billaahi wallaahi taalaahi manifesté wu ma, billaahi wallaahi taalaahi laa ko giñal. Léegi mu ne ma ah, gars yi nee nañ manifestation, waaw, yow amoo liggéey nii. Ma ne ko man am naa certificat, ma ne ko sama certificat, ma am ñaari certificat travail, ñaar. Ñaar, bu nekk boo ko def moromam. Voilà léegi.
War nga juge bi certificat bi?
Wan naa ko ci certificat bi, wan naa ko tamit sama bët bi bu kayit yi yëpp, ñaari kayit yëpp wan nañ ko. Léegi nag mu ne ma waaw, yow sëgg ma yow mënuñu laa tëj, da nga am feebar, da nga am maladie. Léegi dañ lay takkal bracelet électronique. Léegi ñu takk ma bracelet électronique si mois de août bi. Te bañ koy takkal, ñu ma takkal jeudi. Mercredi bi damaa demaat fanaan waat police ba encore.
Ah, ba juge joxe décision pare, da ngaa delluwaat police ba Fanaan foofu.
Damaa delluwaat police ba. Fanaan fa, ma xëy ñu takkal ma bracelet bi. Côté 15 heures yooyu noonu takkal ma ko, léegi na ma demal.
Ok, dañ la ko takkal bàyyi la nga dem.
Ñu takkal rek bàyyi ma dem. Léegi nag parce que man lu ma si gënoon nakari, sama soxna dafa nekkoon en état.
Ça.
Sama soxna dafa nekkoon en état, loolu laa taloon. Parce que mois de août bi la woon accouché. Man ñu ma jàpp 31 juillet. Te moom ñu ngi ko jàppoon ci mois de, man ñu ngi ma jàppoon ci mois de août bi.
Ok. Moom 31 juillet la waroon lañ ko baare woon.
Waaw, 31 juillet kii, waaw, moom lañ ko baare woon. Waaw, juillet bi lañ ko baare woon. Ñu ne août la war a am doom. Léegi nag loolu tamit nekk sama bopp bi, loolu moo laa gën a dund, su ma gën a métti. Su ma gën a métti foofu noonu. Léegi ñu takkal ma dem. Ma dem nag, léegi ñu ne ma bracelet électronique bi 23 heures bu la fekk, minuit bu la fekk si mbedd bi. D'accord naa. Bul génn jam ñaajo, d'accord naa. Loolu la ma génn jam ñaajo, léegi génn ma jam ñaajo, en plus minuit fu ma fekk dama ñëw toog fii nii.
Léegi bracelet bañ la ko takkalee ba léegi, minuit mosoon na la fekk si mbedd bi?
Minuit première fois ba. Daan ma fekk si mbedd bi.
Daan na la fekk.
Te ay 2 mois laa toog di ko dund. Mais c'est que man damay nit ko xam ne damay dem liggéey di andi ngir tere sama waajur, man loolu rek laa am. Waaw, sama papa gaañu na, mais sama Yàlla ma fi bàyyil. Des fois nii du ma xam sax luy dimanche te yaa ngi ma fekk la may laan liggéey.
Waaw, loolu nga ma wax de.
Voilà.
Gaawal ñëw, damay liggéey.
Damay liggéey, maa ngi poste Thiaroye tax foofu. Doon liggéey parce que 7 heures génn naa sama kër, tey dimanche 7 heures laa génn. Dem liggéey yi. Léegi nag ma par la suite ma toog ndeysaan un jour daal fu muy liggéey si beneen entreprise fu may liggéey man. Ñu war dem voyage, xam nga boo demee voyage da nga am weccet. Lu mu dee dee di nga am 5000 francs. 5000 francs noonu soo ñëwee dina am leneen lu mu fàtt. Léegi nag ma woo leen téléphone ñoom ne leen ah, ñu gérer bracelet, ma ne leen ah, man dama war a ànd ak suñu oto bi dem côté Thiès. Ñu ne ma noonu foog nga bind kayit. Te oto yi chaque jour dañuy génn dem Thiès wala Mbour wala yooyu noonu. Ma woo leen benn yoon wax leen ko, ñu ne ma non non, loolu amul, loolu balaa ngaa def foog nga bind. Waaw, ma ne ah, garaawul fii ay comme décision boo xam ne gouvernement la, kii la, gouvernement la. Jarul kii, jarul may leen ñaan. Ma toog, ma def ma ñaari yoon ma toog di jooy. Billaahi ñaari yoon, te ñaari yoon Yàlla dafa dogal yor ma woon dara sax, xamoon naa tey su ma demoon naa am 5000. Ah, ma toog di jooy ñaari yoon. Ñetteelu yoon ba ma fi jug dem. Gars yi ne ma Khalifa sa bracelet bi, ma ne man damay dem.
Ma dem ba Thiès ñëwaat, livré ñëwaat. Dem naa Thiès presque ñetti yoon xaw ma ñeenti yoon, livré ñëwaat.
Léegi ñoom ba nga demee Thiès yëguñu ko?
Woowuñu ma, yëguñu ma. Xam ba ma woo. Ba may demee côté Mbour.
Ok.
Boobu benn yoon la ma woo tamit, benn yoon boobu rek la ma woo Mbour.
Woo la, ñu wax la lan?
Ñu woo ma, ñu ne ma: "Khalifa, lan ngay def côté Bandia?" Mu leen man damay liggéey nii, suñu oto laa nekk, damay liggéey. Ñu ne ma tourné balaa, ñu ma woo ay côté midi, ñu ngi ma tourné balaa 13 heures, 13 heures na la fekk Dakar. Wa ilaa waaw, dinañ la boole ak juge beeg yoon noonu. Ma leen su ma paree incha Allah naa tourné. Mais su ma paree rek naa tourné. Léegi nag si ba ma paree ma tourné ñëw toog, waxuñu ma dara, man tam wax ma leen dara. Parce que xaw ma lu ñu localisé, xaw ma affaire bi la ñu localisé, xaw ma leen man lañ localisé. Parce que man damaa jàpp ne sax sama numéro téléphone lañ localisé woon. Laa gënoon jàpp nag. Moo tax ma ne ah, parce que ñu localisé ni bàyyi ma toogaat. Toog nag ba
Après li ngay toog yëpp day yàq sa liggéey, doo mën a génn Dakar.
Moom amoon naa ay chantier jàmm, dama ko engagé woon. Billahi wala taala, amoon na ay chantier, mais dama ko bàyyi. Parce que boo amee chantier bu côté Sindia or Mbour, booru Mbour yoon étage, xam nga étage yooyu kenn xam ne liggéey nawet la woon, man si nawet la ma jàppoon moo tax. Voilà, liggéey nawet la, étage yooyu moo tax. Nawet ba nawet lay ëpp lu muy dox.
Waaw, ëpp lu baax, kër yi seen.
Waaw, voilà nag. Si laa nekkoon nag. Nekk seeg yooyu noonu ba keroog ne bañ ma jàppee sama chantier yëpp taxaw. Sama chantier yëpp taxaw, dematuma fenn. Des fois nii ma toog jël sama mbët bi, yaa gis sa bopp yi nga mbët nu mu mel.
Waaw.
Des fois si laay soox am si 3000 wala 2000, ma sant Yàlla, yóbbu sama yaay. Sama papa moom gaañu na. Léegi nag man bi ma jàppee sama yaay, ma ko woo téléphone ne ko bul jaaxle, jàpp ne ma mais def ma dara. Yàlla dina def man dinaa génn. Yàlla baax na.
Moom nan la ko dundee moom bañ la jàppee?
Waaw, moom nu mu ko dundee tamit xaw na daw yaram tuuti. Parce que man mën maa wax lu bari si ma ko wax sax damay bëgg a jooy si émission Waaw, bëgguma ko sax.
bi.
Mais nu mu ko dundee métti na si moom trop. Métti na si moom trop. Man lu ma am damay daw andil ko. Lu ma am damay daw andil ko. Ma ko envoyé benn message. Ba maa boobu ba ma mënatee noonu. Gars yi joxoon nañu sama téléphone.
May leen la nga woote.
Ma wax sama yaay, ma message ko vocal. Ne ko ah, man de jàpp nañ ma, waaw, def ma woon dara de, mais sant Yàlla bu baax, lépp nañ ko teg si loxo Yàlla. Yàlla baax na. Xaw ma nag lu ñu doon xam, mosuma xam ne dañ may takkal bracelet. Maa ngi jàpp ne dañuy dugal comme fi may dugal samay morom, parce que man mosuma xam luy prison, mosuma dugg police ba mu juddoo ba tey. Tey laa ko mos a dugg. 2023 laa ko mos a dugg. Les bracelets 2023 ba 2024 am na 8 mois si man.
Bracelet bi def na si yow 8 mois.
8 mois def si man. 8 mois. Daan na ma gaañ nag.
Bracelet bi daw jékki-jékki woon seere sa tànk def la.
Day seere parce que bu seerewul nii. Bu seerewul nii day wàcc ba fii.
Ok.
Porté
moo la def góom bii nii.
Côté bii daal la ma xawoon gaañ tuuti. Fii nii côté yi rek.
Ok.
Mais dafa doon marqué, dafa ma woon góom bi. Porté naa ko presque 8 mois.
Waaw.
Su ma ko nee takk naa bracelet duñ ko xam. Ñu bari sama interview la nga xam ne takk naa bracelet te maa ngi nekk ak ñoom.
Da ngay sol tubéy bu ngand ak yooyu.
Non, tubéy bu gudd rek laa sol, dama sol tubéy nga ne tubéy bu gudd laa sol, des fois damay sol tubéy mu marqué nii. Mais nit du xam ne man takk naa bracelet électrique nii parce que dama gëm Yàlla dem tey doogu ñëw. Dama gëm Yàlla. Man bu ma commencé gëm Yàlla, ba ma nekkee ndaw laa am jafe-jafe ba nu may màggee ba tey maa ngi si ay tolof tolof. Ba tey, mais damay xam ne lu Yàlla bind la ak lu Yàlla nam si jaam bi. Loolu rek la doon ñaan, mais tamit une bonne fois ma koy waxaat. So kooku man fekk naa ba mu génn, ma fekk sama yaay xaw a feebar de, sama yaay. Mu génn fekk naa mu feebar de. Mais ma xam naa dana wér. Ma xam naa dana wér, mais fekk naa mu feebar, mais ba mu ñëwee, defal naa ko lu ma xam, la sama papa xam, defal naa ko, ñaanal naa ko Yàlla mu tane ak jàmm ak salaam, mu wér ak jàmm salaam, dox ay soxlaam, parce que mi ngi marché di jaay. Table la fa yor, day jaay foofu. Ñu ñooy xëy dem taaba taaba, lu ma am ma ñëw andi. Gendarme boobu noonu tamit man du ma ne ay élément moom mu fexe ba ñu jàpp moom. Xam boo waxee gendarme da ngay maasal ñëpp. Mais moom fexe ba ñu jàpp.
Moom mi tax ñu jàpp la.
Moom dama koy bàyyi Yàlla suñu borom. Yàlla na ma Yàlla àtte ak moom rek. Voilà. Fa laa yem, du ma jéem dara si moom. Du ma ko ñaanal kii Yàlla na ko kii Yàlla nangam, kii Yàlla nangam. Koy bàyyi Yàlla suñu borom. Parce que Yàlla dafa ne diggante nit ak nit, kooku yoonam new si.
Da cee màndu.
See maandu.
Waaw, loolu de dëgg la.
Moo tax nag man dama koy bàyyi Yàlla, Yàlla na ma Yàlla àtte moom. Man lu ma waay def la bàyyi naa ak Yàlla. Parce que damay dugg si ay oto sax, nit gis sama visage rek di ma daw. Alors que ne man du ma nit ku bon, du ma tux, du ma naan, du ma jël alal jàmbur. Fekkoon damay jël alal jàmbur tey du ma fës ay écran. Des fois damay def laa sama TikTok, damay wax luy jëriñ ay nit. Mais bu fekkoon man di nit ku bon, du ma fësal sama bopp.
Man nag ni ma bind, ni ma mel nii, Yàlla moom ko bindee, ma gënoon naa garaaw nii parce que ay jamono nii laa meloon.
Waaw, sa bët yi yow, loolu si lu ko def nii?
Waaw, sa bët dafa néewoon rek.
Da nga ji meloo woon nii ba ngay judd?
Non, mel moo nii de, damaa doon dàkkante sama mag.
Da nga doon?
Ma doon dàkkante sama mag noonu ñuy foo.
Waaw.
Ma daan ci baa mi. Ba ma daan ci baa mi nag, mu néew, mu def tut néew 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 bu ndaw. Ñu bës ba sonn, ñu bës ba sonn, ñu bës ba sonn demul, ñu bës ba sonn demul. Muy may màgg, muy màgg ak man, may màgg, muy màgg, muy màgg ak man. Léegi mu dem ba def ngan di bul. Bul moom laa la bëgg a wan nii. Yaa ngi gis.
Xaaral tuuti. Lii fan la woon?
Bi France la, mais après naa si wax. Waaw, boobu bi France la woon moo tax.
Ok.
Nii la mujjee woon mel. Ba mu néewee. Nii laa doon doxee ak moom nag.
Baax na.
D'accord. Nii la meloon nag. Nii laa doon doxee ak moom lu bari. Ku ma gis sax ndeysaan, ñi di ma yërëm, ñi damay gis sax di ma yéene ay sarax. Gaa nag maa ngi doon ut as tuut lu ma doon dimbali ko sama bopp, loolu dama koy indi sama waajur, lu ma am damay daw andi ko. Léegi nag par la suite ma nekkoon Dantec presque lu yàgg kenn opéré wu ma. Dantec presque am na fa ay 8 mois kenn opéré wu ma. Ba benn femme sax moom mu ngi.
Dantec dañ la entré woon foofu.
Entré woon naa fa, yàgg naa fa de. Si Dantec yàgg naa fa gannaaw Dantec sama xaalis yaay boobu yëpp fa la jeexee. Sama yaay dafa dem ba amatul, ñu génn hôpital bi. Li yaay wax de billaahi te dafa dem ba amatul, ñu génn hôpital bi. Man tamit may génn wër di taxawaalu, di dem Dakar di ñëw. Des fois mu dugg si terrain bleu bi di jaay ay biscuit ak yooyu noonu. Boobu maa ngi nekk lu ndaw. Boobu nii laa toll. Ba may jamono may jaay biscuit si terrain bleu bi.
Waaw.
Nii laa toll. Di jaay, di am di si am paquet bu ma jaay naa si am 400. 400, 400 yooyu noonu. Moom laa doon dajal, dajal naa ko ba mat 25, ma jënd sama yaay mat la billaahi ñu andil ko. Léegi nag si laa si nekk, nekk si, nekk si, may dem Gorée di dem ko ñëw. Dama bëggoon dem Gorée lu bari.
Gorée, waaw.
Waaw, Gorée ma fa daan dem. Di ñëw, di dem, di ñëw, dem di foo xale tubaab bi, di ñëw, di dem di jouer ak xale yi di ñëw. Léegi nag am benn tubaab mu fa gis. Ne ma yow bëgg naa la dimbali affaire yooyu, am keneen ku dox sama diggante moom, benn gaayen. Mu koy traduire mooy wax parce que dégg ma français. Mu koy traduire léegi mu ne ma da ngay andi sa yaay wala sa papa, ma xëy suba andi sama yaay. Moo tax man sama yaay maa ngi koy sant bu baax ak sama papa. Ma xëy andi sama yaay. Sama yaay c'est la première fois mu dem Gorée ngir sama jëmm ji. Mu yóbbu, mu ko yóbboo. Léegi mu toog, tubaab bi traduire ak moom, ñu waxtaan, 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 mu ne ko léegi nañ ko préparé ay kayitam.
Pour ñu yóbbu la France.
Ñu yóbbu ma France. Léegi par la suite li ma préparé samay kayit, ñun daal ñoo woor si benn koor, woor, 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 samay grand am ñu manqué suukar sax, ma jëm jaante suukar ba andil leen. Jox leen suukar bi noonu. Man dama xëy suba rek, Korité wu ma fi sax parce que bañ ne Korité def na 2 jours laa dem. Xaw ma benn fan. Ma xëy suba rek ñu ne ma préparé, da ngay dem faju ci. Ma préparé wu dem parce que ay 2000, 2004 yooyu noonu, 2004, 2003 côté yooyu noonu. Ma préparé wu dem. Léegi ba ma jug, ba ma demee départ fi guddi gi, fajar laa yegg. Fajar laa yegg si tubaab yi, ñu accueillir ma, dimbali ma, ma toog ak ñoom, ñu nekk samay kayit tamit, defaral samay kayit encore ba ñu yóbbu hôpital ba. Mais xam nga ñaata fan, xam nga Dantec yàgg naa, yàgg naa Dantec, mun maa wax ba xam ndax man def naa fi 8 mois wala amaan ëpp na ko. Mais Dantec yàgg naa fi trop. Yàgg naa Dantec trop sax, man xam naa yàgg naa fa. Léegi hôpital bi ma nekkoon France, 5 jours laa fa am génn, ñu opéré ko.
5 jours da nga yegg, 5 jours ñu opéré la.
Ma yegg 5 jours ñu dindi ko. Damaa yeewu sama kanam gisatuma dara. Billaay, 5 jours lañ fa am ñu opéré ko. Léegi bi ñu ko opéré léegi nii la mel. Bi ñu ko opéré nii la mel.
Ok, nii la meloon.
Bi ñu ko opéré nii la meloon.
Baax na, baax na.
Voilà, léegi bi ñu ko opéré nii la meloon. Léegi nag affaire bi dafa waroon def deuxième opération. Parce que dañu doon xaar mu ñëwaat tuuti.
Waaw.
Léegi nag mu andi ma fa Sénégal, may jàng, mu dugal ma école bu baax, may jàng. Waaw, benn école bi nag, école Mariame Niass. Faa doon jàngee. Léegi nag mu dugal foofu, may jàng di jàng di jàng ba si kan ba si yàgg, am na benn maire intermédiaire bu toog sama diggante ak moom. Maire boobu noonu nag moom moo tax affaire yëpp yëpp yàqu ak sama diggante tubaab bi. Mais sama tubaab bi, sama papa moo yoroon numéro am, mais téléphone am dañ ko sàccoon fële, ñu ko sax pochette am lañ jëloon Patte d'Oie.
Tubaab bi si moom.
Kii sama papa, pochette am lañ jëloon, kii yoom téléphone lañ jëloon Patte d'Oie. Sa fa am téléphone lañ jëloon. Léegi nag si fa la numéro tubaab bi nekkoon. Léegi maire boobu noonu dox sama diggante tubaab bi. Ñu laajte ko numéro tubaab moom, mu bañ. Mu bañ nag, sama jàng commencé yàgg, ma am 6 mois de retard yoo xam ne fay ma ko.
Waaye te tubaab bi da ngeen doon ko woo rek mu yónnee leen xaalis bi.
Tubaab bi même la ko daan yónnee, même moo daan fay yëpp. Benn maire moom daan na ko yónnee sama parents yi, même la daan jox yëpp, parce que xam nga ñoom amaan ñoo xam ne dañuy am ñànk wóolute parents yi, moo tax ñu ko jaarale feneen. Léegi maire boobu noonu moom moo ko daan fay. Maire boobu moo ko daan fay. Léegi nag maire dem ba 6 mois fayuma école, école tëj. Sama kay comme boobu sax mujjee mu ko jël. Kay comme mu directeur bi woo ma, directeur Mouhamed, kooku tamit mu nekkoon sama xarit, nekkoon nit ku baax. Moom maîtresse madame Laye, dama daan jógee fii sax des fois, ma xam ne situation gàlle bi day métti. Sama yaay des fois pour ma laaj ko 200 sax damay xaw a Tiis.
tiis.
Dama ko laajte dara, damay xëy dem, xëy dem noonu. Su ma demee, maîtresse bi des fois moom may jëndal mburoog omelette, man ndékki, affaire yooyu noonu. Waaw, kooku moom ku baax la, maîtresse madame Laye ku baax.
Léegi après jotatoo leen tubaab bi, ñu tax ñu génne école bi.
Jotatuñ tubaab bi. Léegi après man tam ma génn école. Ba ma génn école tamit, ma del sa la ma nekkoon rek, ma del sa la ma nekkoon, xëy dem Dakar fajal teel. Des fois ay 5 heures matin laa dugg Dakar. Jënd ay affaire, di jaayantu jaayantu yu sew. Di jaayantu yu sew, affaire yooyu noonu, di andi kër ga. Lu ma am ma ñëw.
Léegi tubaab bi boobu léegi gisoo leen ko?
Non, boobu léegi gisatuñu ko. Boobu léegi recherche nañ internet, def nañ lu nekk, gis ñu. Gis ñu nag, ma ne sama yaay: ah, nañ sant Yàlla, parce que nu mu meloon bu njëkk moo gën nu meloon ni tey. Xëy na tamit wërsëg la, te xëy na Yàlla fii la ko yemale. Man parce que man doo ko ne tolof tolof bi yàgg na ak man. Mais tamit tolof tolof bu nekk da nga koy bàyyi ak Yàlla suñu borom. Léegi nag gisatuma tubaab bi.
Léegi maire boobu anam moom?
Maire bi moom mi ngi fi, dem nañ ay këram ay yoon yoon, ñaan nañ ba sonn, mais bañ na.
Moom day wax yoru ko.
Day bañ sax, bu leen yoro moom mënuma leen ko jox. Par rapport ak ne amaana man damay naan xaalis ba ko tubaab daan yónnee moom la lekk moo tax. Voilà.
Léegi yow bracelet bi, léegi yow bracelet bañ ko dindi, nan lañ def ba dindi ko? Dañoo xëy rek dindi ko wala?
Bracelet bi dañ ko.
Ak lu ñu la wax bañ koy dindi?
Dañ kaa tekki, dañoo bës rek tekki, waxuñu ma dara. Wax ñu yaa Khalifa Sène, man la waaw, ma teg sama tànk dindi affaire bi, ñu xëcc.
Ne la demal. Signé wuñ la papier, signé luñ la dara.
Signé ma dara, wax dëgg fa neex Yàlla. Si ma jóg faxasu dem. Ma ne lu jeex amul. Basé su ma ko takkaloon ne ma 5 ans lay def ak yow sax, bu 5 ans jotee te 5 ans ak kulli day ñëw. Bu nekkee 5 ans la ma ko takkaloon, ala kulli day ñëw. 8 mois yi métti na si man trop, dama daan toog sax di jooy ndax affaire ba mosuma ko xam. Man gannaaw kenn ginnaaw raay laa dëkk de 94 ba tey, kenn mosuma ramasse, mosuma laal lu bon, mosuma jël cigarette. Du ma sax tux, xaw ma sax yooyu noonu. Ginnaaw raay laa dëkk, lu baax rek la may nit xamee. Defal ni lu baax, ma dimbali si ay doomu aadama sama doole bopp yor ma nag demee naa la dimbali si ay jàppale. Comme exemple ni ma ñëw fekk sa kër xaw a taal mbax, ma dimbali la nga cal ak yooyu laa daan def, dimbali ay doomu aadama si loolu. Mais à part loolu, ginnaaw raay kenn musuma sax ramasse, billaahi. Léegi nag dañ ko tekkee noonu, ne ma demal rek, ma dem. Ñu tardé tam lu bari de, parce que bracelet bi bañ ma lu ma yàkkal, ma yaakaar ne mënatu ma ko dabu. Man dama noonu def sama deuxième opération, kii papier yaa ngi fi.
Foo ko waroon defee?
Sama passeport baa ngi fi. France laa ko waroon defee.
Ah, léegi lijjanti wootoon nga war a tukki.
Lijjanti waatoon nañ li man sax laay wax am personne, man maa la lijjanti waatoon beneen tubaab. Man sama tubaab bi maa ko lijjanti sama bopp. Am na ñoo xam ne dañuy tëb ko daal naan kii tubaab bi, maire bi, monsieur le maire bi ko boole ak moom. Tubaab bi kenn boole ma ak moom. Sama tubaab bi mu am yëpp kenn boole ma ak
Léegi tubaab bi la waroon yóbbu, foo ko gisee?
Tubaab bi ma yóbbu TikTok la ñu xamante man ak moom. Waaw, mu ne ma yow sa maladie bi de mën naa la dimbali ba mu faju. Mu defal ma ay démarches, ne ma léegi da ngay fexe ñëw France, su nga nekk noonu nañ la ketal rek, nga jéem a ñëw France. Soo ñëwee naa defal ay kayit yoo xam ne di nga fay ci hôpital te doo fay. Billaahi nii.
Léegi mayoon nañ la visa.
Pare gu ma woon de, xaar rek commencé liggéeyante kayit yi ba defal médical yi. Médical looloo ko taxoon jóg. Médical yi loolu moo ko taxoon jóg de. Waaw, sama bët bi. Médical looloo ko gënoon taxoon jóg.
Ma defal médical yi, commencé def affaire yi, commencé dox démarche yi, déposé samay passeport, affaire yi génn. Léegi sama passeport bi sax 3 jours la am laa ko def mu génn, parce que damaa dem déposé médical yi ak passeport bi, ñu génn ma si 3 jours. Billaahi, presque géej waay. Ñoom tamit ñu baax lañ, barki Seydina Mohamed, billaahi. Léegi par la suite bi ma jàppee, léegi nag bi ma jàppee la ma tubaab bi la ñu woo tubaab bi, ma ne ko man jàpp nañ ma, mais dañ ma taxal bracelet électronique, parce que tubaab dafa toog ay 2 jours 3 jours déggu ma. Moo tax xam ne ma bracelet électronique. Mu ne ma bracelet électronique la nga def bañ takkal la ko? Ma ne ko man affaire de manifestation li mu tuumal de affaire noonu. Mu ne ma non, mu loolu mënul nekk, parce que bracelet électronique ki nga ko fi takkal da ngaa def crime bu mag. Da ngaa rey nit ba elaa nga def lu gën a garaaw. Waaw, léegi nag tubaab fa la commencé doute nag, di douter, tàmbalee doute, tàmbalee doute ba commencé wàññi loxoom si man.
Ba fin mu bàyyi la.
Parce que nii des fois ni mu envoyé message: ça va? Ma ne ko ça va, ba pare naa si. Nii waxtu sa faj bi li si jëm.
Kon ñoom li ñu la yàqal bari na trop.
Billaay non, dañ maa yàqal, dañ maa yàqal. Nga man dama sonn de. Man sama dund dafa métti de, billaay. Waaye su ma ko doon wax du ma fi jógee. Lu bari dama ko dund, mais sant Yàlla rek. Lu bari dama ko dund.
Yàlla baax na.
Mais sant Yàlla, parce que yoonu ndaw la.
Lu métti góor lay dal sax.
Te lu métti rek day dal ñëpp. Day góor, day dal jigéen. Mais yoonu ndaw la moo mel noonu. Balaa ngaa boo si gëmul Yàlla rek di nga def loo xam ne du neexul Yàlla. Te parce que lu ma nekk nii du ma def loo xam ne lu neexul Yàlla, lu neex Yàlla rek laay nekk di liggéey. Jaamu Yàlla, su ma ñëwee julli toog xam. Xamuma leneen te xamuma sax caaxaan. Man su may ànd ak yow ngay caaxaan, dama lay bàyyi dem ànd ak keneen. Moo tax sama néeg amul fréquentation, kenn ma fréquenté, parce que ku ñëw si dëgg laa lay wax. Li ma lay gën a wax mooy man fonk say waajur. Te gë fexe am ngërëmal waajur. Gannaaw ngërëmal waajur lu ko ay mën a jëndee jar na ko, billaahi. Parce que man dama ko dund, dama ko xam. Def naa benn soog boo xam ne am nga sànq gis nga benn soogu mbëta. Yaa si yem.
Maa si yem, waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm kay. Dafa dee sur le coup.
Billaahi wala man sama soog boobu am na la ma doon ñaan. Yàlla na ko Yàlla yërëm ma doon wax sama soog boobu. Billaahi, parce que maa doon daw nii, am benn L200 bu ma romb, coupé ma. Freiné rek ma génn. Maanaam lu ma daw bari na, ma génn. Ba may génn laa teg benn oto bu paan.
Nga dal si kaw.
Ma dugg ko. C'est laa yeewoo ji. Billaahi, nelaw naa 2 fan si too, xaw ma benn fan ak xaaj.
Léegi yow sa feebar bi nga opéré dafay ñëwaat wala?
Waaw, dafa nekk di ñëwaat nii.
Tollu woon nii ba nga opéré.
Waroon naa nu mu toll, mi ngi nii. Nii la toll bi nga opéré, dafa maasaloon carrément, yaa ngi gis.
Gis naa ko, waaw.
Waaw, dafa maasaloon carrément. Léegi nag dafa nekk di ñëwaat nii.
Mais méttiwul dara soo ko bësee?
Non, du métti, mais tubaab yi ñoom mooy loolu de, parce que dañu naan faju Afrique ak faju tubaab yi bokk, mais tubaab yi ba tey ah day métti nag des fois tuuti, mais comme si ngelaw lu bari nii day génne ndox mu bari, mais des fois muy utiliser ay tuufaay nii. Waaw, nee na am na docteur mu ne xam da ngaa allergie si ngelaw li, affaire yooyu noonu.
Sa benn bët bi rek mooy métti.
Waaw, mooy métti, mais fii yëpp tubaab bi dañ ko anesthésie ba tey, ba tey anesthésie 2004 ba tey. Lii su ma ko domp noonu nii du ma si yëg dara.
Tourné, tourné, tourné noonu.
Du ma ko domp noonu nii ma dagg ko nii ba mu naaj. Dama si yëg dara parce que dafa kii, dañ ko anesthésie ba tey. Parce que noonu ñoom dañ ma waroon defal deuxième opération, moo tax na xam naa ñu def ko, ñu defal ko noonu.
Waaw, parce que nga defoon deuxième opération, après dañ lay defal loo xam ne cicatrice bi day wàññeeku.
Voilà, moo tax deuxième opération boobu moo waroon def nag, loolu moo ko yàq, moo tax.
Mais.
Waaw, man damay continuer démarche yi di tamit di ñaan tamit.
Waaw, loo ak loo Mën a wax.
Waaw. Ñaanal autorité yi tamit ñu ma si mën a dimbali rek. Na ma dimbali ma def sama opération beneen, parce que nii day gën a màgg ak man, day gën a métti. Parce que man bu ma taxaw tamit fenn talal loxo di naan.
Di yelwaan.
Waaw, parce que man su ma ko dul def sax, mais ñu koy def nag gënu ma ne gënuñu ma. Mais xëy na man maanaam dama nekkoon dama di bëgg di liggéey di am di andi. Bañ nag ba lu ma waay di may sax. Am na benn numéro bu may joxe. Numéro boobu moom dama koy jox, parce que kooku suñu président daayira la, moom moo géré suñu kees daayira bi yëpp. Moom si numéro am la lay dem. Man nag boo gisee moo tax ma leen bu leen ko def sama numéro, mu nuyoo xëy gis ma yor loo xam ne maa ko liggéey sama bopp, ñu loo ko gars yi doon may la. Loolu nag laay gën a daw, moo tax. Laay gën a daw. Moo tax ma leen jox numéro maar bi. Voilà.
Yow année bi ngay dem France da nga yoroon passeport ak yëpp, am visa?
Waaw, année mooy dem France tamit dama yoroon passeport, am visa, mais tamit loolu tamit gannaaw loolu tamit day kii de, xaw na day waar de, loolu tamit mooy loolu de, dama dund lu métti de, billaay. Année boobu noonu yoroon naa visa beeg lépp, ba mu ñëwee tamit andi naa sama passeport, visa bi yëpp, mais dafa am tolof tolof yu si nekkaat tamit encore.
Tolof tolof lan?
Parce que man dama fi jógee dem Tivaouane di doon jaay. Tivaouane laa demoon di jaay. Di jaay ngir comme ni ko defee marchand ambulant yi rek, mais man dama am yoon lu damay lal sama bagage, lal rek, commencé benn booy. Ñu lal noonu di jaay, lal noonu di jaay, di jaay, di jaay. Voilà, suite nag si laa tegee bagage yi, teg sama saak, dem sangu ji. Xam naa am na booy bu ma fa bàyyi, client yi wër ko. Ñu yëkkati saak bi, sama pochette bi, sama carte d'identité mu ngi si, sama passeport mu ngi si, parce que maa ma noonu maa ngi doon jéem a tantuwaat pour lu ma yóbbu man. Voilà, maa ma tànt boobu moom maa doon tànn sama bopp, ma jéem tàntuwaat lu ma yóbbu woon. Ko defoon naa kii ba déposé woon yu bari, mais passeport dafa nekkoon sama saak nag. Waaye su la fekkee saak bi yóbbu, ni leen jëlee saak bi rek yóbbu.
Sàccaale sa kayit yeeg passeport yeeg yëpp.
Ba may jógee Tivaouane ñëw, samay bagage ñoom toog ak benn yére bu ma sol, saak toppaatuma, damay yaa ngi jëloon saak parce que booy ma jiitoon moo tax. Ma am lu doon liggéey Dakar, ma jël oto bu ndaw jubali foofu noonu. Moom maa mënu ma jaar kër gi pour déposer. Léegi nag si lañuy jëlee saak bi nii rek, sàcc yóbbu. Yóbbaale papier yëpp, sama carte d'identité ak sama téléphone ak lépp nga si biir saak bi. Billaahi, mu ñëw nag am lu ma métti, ma ne ah, Yàlla baax na. Man moom normal am sens, dama ne man moom sama dund bi xam naa dinaa deewaale nii rek, garaawul benn yoon, Yàlla baax na. Lii laa mujjee wax sama bopp, moo tax bàyyi sama bopp Yàlla nag. Mais tamit am na gëm-gëm Yàlla bu baax. Am na gëm Yàlla bu baax. Toog naa sama benn copain, mu ne ma: "Xalifa, gëm nga Yàlla de." Ma ne ko: "Ndax la?" Mu ne ma: "Li la takkal nii ak lu la dal nii." Ma ko li ma takkal nii boobu tey yaa ngi dox ak moom. Ma ne ko: "Ah, sant Yàlla, sant Yàlla, damay nelaw sax, nelaw ak moom."
Njëkk nga ñëw bëgg a dem, ñu sàcc sa passeport. Nga ñëwaat bëgg a dem bañ war la yóbbu, ñu takkal la bracelet électronique.
Billaahi.
Tubaab bi Mujjee bàyyi.
billaahi. Tubaab mujjee dute. Da doon dute parce que ne bracelet électronique ki nga koy
Est-ce que tamit jaroon na nga wax ko lool? Est-ce que jaroon na nga wax ko lool?
Non, man jaroon ma ko lool, man du ma fen doomu aadama gana. Yee, man kay dama man maa ni ko wax, maa mel noonu. Sama yaay sax dafa may wax ne ma: "Yow, li ñu lay wax rek nga ne yow la", parce que man du ma fen doomu aadama. Man damay mën a dimbali, nga dimbali te Yàlla rek tax, mënuma dimbali nga bàyyi ma lu ma am. Voilà, man moom jarul ma kaan non taxal ma bracelet électronique, dañuy takkal ma bracelet électronique. Léegi su ma liggéeyee ba ma war a xëy tey kon dem France, léegi mënumaa dem, lu ma koy wax?
Waaw, loolu dëgg la moom.
Voilà, xam nga dëgg moom lu muy lu buy defar na defar, suy yàq na yàq. Dëgg dëgg la. Waaw, kon ni ko gars yi waxee, ay fen buy defar ak yu kenn xam nga yooyu góobu ma ko. Dama ne dëgg dëgg la, fen baaxul. Voilà, man laa jàpp.
Léegi yow si biir bracelet électronique bi si la sa jabar amee doom.
Waaw, dama jabar amee doom. Man boobu damaa génn 5 jours, damaa génn toog 5 jours xaw ma, sama doom judd le 11 xaw ma. Man ñu ma bàyyi ma ay les 5 yooyu noonu. Ñu ma bàyyi, yaakaar naa ko. Ma génn 5 jours, sama jabar accouché. Mais man maa yaakaaroon Dama yaakaaroon dama fay yàgg.
Micro bi.
Loolu laa gënoon jàpp sax. Moo tax dama amoon benn sama salaire, ma ne sama gars yi, sama benn xarit, ma ne ko sama xaalis bi de retiré ma ko parce que am naa lu ma bind foofu noonu. Su ma ko retiré, soo demee ko jox ma ko sama jabar, moom amaan ma accouché si biir weer bi. Ma koy xalaat nag, te moom kese moo doon fanaan fi. Moom xale la, xale la moo tax. Loolu tamit laa ko doon gën a tiital. Loolu doon gën a tiit parce que bu ko fi yëngalewee, man maay sonn. Mais nag yëngal na ko fi, yëngal na ko fi ba bracelet électronique bi ñëwee. Yëngal na bracelet électronique, xam la may wax. Billaahi wallaahi taalaay, 6 heures nga am droit génn sa kër du matin.
Ba minuit nga dugaat.
Wallaahi taalaay, 6 heures du matin nga am droit génn. Mais gannaaw sama jabar accouchement, accouché bi dikkal ko 4 heures du matin. Mu nekk jigéen bu jàmbaar trop. Billaahi, 4 heures du matin accouchement bi dikkal ma, ñëw maa génn ndax bracelet bi. Barki Seydina Mohamed, billaahi wallaahi, ak sama bakkan doom bi, billaahi wallaahi taalaay.
Rawal rawal.
Barki Seydina Mohamed, ñëw maa génn. Ñëw maa génn, mooy toog di ko defal, di ko defal, di ko defal ay ñaan, di ko defal, di ko defal.
Léegi kan moo ko yóbbu moom?
Man maa ko mujjee yóbbu.
Ah, yaa ko mujjee yóbbu.
Waaw, dama toog am ban laa ko yóbbu. Ay côté 7 heures yooyu noonu. 7 heures.
4 heures la ko daaneel, ngay taag di xaar ba heure bu ñu la mën a wax nga génn.
Billaahi wallaahi taala, di ko xaar ba heure boobu. Billaahi wallaahi, di ko xaar ba ay côté 7 heures, ma jóg naan ko ñu dox dox dem poste de santé bi nekk marché Waranka. Dama dox sax dem. Bu ñu demee yàggul, Yàlla may ko.
Dafa yegg rek accouché.
Dafa yegg.
Kon moom su ko affaire yi daan loon ay minuit, mën na amee fii doom si kër gi.
Waaw, mun naa ne mun naa amee fii doom, mun naa ne tamit damay dem woowi suñu yeneen waa suñu sama suñu waa kër fële.
Parce que man sama kër fii damaa loué.
Waaw, loué
fii damaa loué parce que suñu kër dafa xaw a xat. Moo tax. Mais man tamit ma xam ne soo mu ñëw na ma ne bàyyi ma loué rek, Yàlla baax na. Fii moom lu ma fi fay, Yàlla suñu borom mu may as tuut loo xam ne naa ko jox borom kër gi. Yàlla suñu borom mu may. Yaa war naa loué parce que 2018 ba tey maa ngi location. 2018 ba tey. Man parce que man nekk question ko ne maa doon célibataire rek loué, maa am jabar doog a loué. Maa am jabar rek doog am sama néegu bopp, voilà. Parce que caaxaan nag laa doon bañ moo tax. Ba mu mën nekk sama yooyu, sama mbirum bopp, suñu kër laa doon fanaan si xat-xatloo bi. Ba keroog may am soxna laay doog a loué. 2018 laa am soxna, 2018 laa loué ba tey.
Sa jabar moom comprendre na la si yëpp?
Waaw, moom comprendre na ma bu baax, comprendre na ma bu baax. Nii la ma gisee, nii la ma bëggee. Man tamit man damaa gis bëgg ko sama bopp. Mu nekk jigéen bu gën ci jigéen ñi. Voilà, man loolu laa gën a jàpp. Lu ma amul day muñ. Am amul, su ma amee du ma ko xañ, wax su ma amee dina xam ne man am naa, defal naa ko. Su ma amul nag dina xam ne man aw ma.
Lay wax xale yu jigéen yi yiy sëy ndax xaalis wala ay bien ak yooyu?
Waaw, sëy xaalis yoru ko. Sëy bien yoru ko. Xam nga sëy lu moo ko yor? Xol bu rafet rek. Ak yërëm jigéen. Di nga nit ki loo rafet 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 rafet, bu amee ay milliards te sa xol rafetul, doo mën a yor jigéen. Doo mën a yor jigéen de. Moo tax xale jigéen ñi, lu ma leen wax rek maanaam mooy ku si dem ba sëy, mu nga xool góor bu rëy yërëm, góor bu xam sa gëdd. Te en plus jigéen waru bëgg, góor moo war a bëgg.
Góor moo war a bëgg. Lu tax jigéen warul bëgg?
Jigéen bu bëggee, dañ koy teg loo xam ne moom du ko àttan après.
Du ko àttan.
Parce que ku góor day jàpp ne kii bëgg na ma, dootu du ma mën a bàyyi.
Mënu ko bàyyi.
Voilà. Moo tax ñu ne jigéen waru bëgg, góor moo war a bëgg. Góor da lay jaral. Man sama soxna ba ma koy bëgg, seen kër nga fii. Seen kër dafa am na ay xale yu góor duñu wax. Xam nga xale yu góor bu dul wax, yaa am gën a xam si góor, góor bu dul wax moom ñi dañuy jàpp ne mooy loolu. Man dama daan dugg ba seen kër di ko seet si, toog seen saal, toog moom di ko seet, di ko seet si nii. Su ma ñibbi jotee ma jóg ñibbi. Mais daf ma ko jaral moo tax. Voilà, daf ma ko jaral. Moo tax ma dugg ba seen biir kër. Parce que man du ma taxaw métti ak kii ak jigéen.
Ak jigéen.
Dama seet ba seen kër, ñu toog ñu waxtaan. Su ma mënee nangul, mu nangul ma. Voilà, mais jamono yii nii, jigéen ñi, barki de maa ngi benn jigéen doon ko wax, mu ne ma: "Gannaaw yow def ma nànk mbëtë bi." Ma ne ko soxna si, ma ne ko mbëtë bi moom la gënal. Mu commencé gis boppam, mu ne ma: "Non non, yow mbëtë bi moo la gënal nit." Ma ne ko yow mbëtë bi yow laa moom la gënal. Man lu ma teraanga ma si am si mbëtë bi, maa ngi ko si am, maa ngi sant Yàlla. Voilà.
Léegi yow, looy sa dernier kàddu ak looy wax bonne volonté yi ñu la bëgg a jàppale ak yooyu yëpp?
Waaw, man ñoo bëgg a dimbali rek, maa ngi ñaan Yàlla tamit ñoo bëgg a defar sama opération bi ak ñi may dimbali ak ñi may dimbali tamit, ñoom ñëpp maa ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fay. Am na ñu jot a dugal si seen loxo tamit si man. Ñooñu ñëpp tamit maa ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na leen Yàlla nekk ay tiyaaba, ay tiyaaba yu bari si ñoom. Yàlla mel ne sutura àdduna ak sutura àllaaxira. Di ñaanal tamit, di ñaanal ñëpp jàmm. Parce que jàmm mooy lépp, te jàmm si lépp xaj. Voilà, Sénégal suñu Sénégal la. Man boo gisee affaire Ousmane Sonko moo tax ñu jàpp ma. Loolu la de, loolu moo tax man loolu fa laa comparé, mais bu dul loolu xam naa man kenn du mos a jàpp. Billaahi wala taala, man par la suite politique wax ma si woon dara.
Ñooñu nii jàppoon nañ la, jàpp say morom, am ñu si dee, xëy nañ bàyyi Sonko.
Billaay, ñu xëy bàyyi dara. Tardel man mi man daan wax politique, man xam na laa xamoon. Bu fete jot ma xool ñu Sénégal jox gëdd.
Nga voté.
Man sama moto laay yor, wa ilaa ma dem nekk sama étranger, wa ilaa sama wàccee ma daan def, dama daan jaay sax ay garab yoo yëpp jaay daan naa ko jaay. Moo tax ma ne sama histoire dafa bari, dafa métti. Su ma ko doon wax tamit duñ fi jóge. Voilà, léegi nag ba ma duggee ba ma génnee. Billaay wala taala laa gën a bëgg sax Sonko man. Xam nga daan dund politique. Ba ma génnee laa ko bëgg, ndax la ndax kii.
Ndax liñ la jaay la doole tëj la.
Ndax li ma tumal jàpp Ma jaay ma doole tëj ma. Dama sama carte. Moom moo ko moom. Billaay wala taala, barki Seydina Mohamed, amuma tam lu ma si régal, amul lu ma si daw. Bi may jàpp nag, jàpp ma ngir dama dem jàpp ngir moom, mais def moom ngir moom. Mais tey ba ma génnee laa gën a bëgg, te su ma duggee sax laa gën a faa bëgg. Am na benn waa ji ma fekk tribunal, may ma 10 000 francs, ndax lu rafet lu ma doon def buntu Pikine di liggéey pour tey jàll. Waaye loolu tax ma gis ma police tribunal la ma gis. Yëkkati 10 000 francs may ma. Billaay wala taala, ma jël 10 000 francs yi xaaj ko si digg bi, jël 5000 jënd ko ay mburu. Ma am prison, am na ñoo xam ne seen lekk ñëwul.
Mu dugal, ma jël 5000 jënd ko ay mburu, dugal ko si partagé ko, ñëpp lekk. Ñëpp lekk. Mais maa ngi ñaanal bonne volonté yi ñu ma si mën a dimbali. Nañ ma dimbali, ku ma si mënta dimbali tamit nag ma ñaanal Yàlla lii tegeeku ma. Waaw, parce que ñaan tamit lu am solo la. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla ñaanal ma lii tegeeku ma. Ñu ma mën a dimbali tamit ba ma defaat sama opération bi tamit bëgg naa ko, parce que noonu naa xaa def bracelet électronique bi moo tax ñu yàq ko. Voilà.
Léegi Khalifa, ban numéro la la mun nit war a mun jotee pour dimbali la?
Waaw, man ku ma bëgg a dimbali na nga woo Mar Dieng. Mar Laay Dieng, voilà, Mar Laay Dieng. Numéro am 77 la. 254 11 60.
11 60, 254 11 60.
Waaw.
77 254 11 60.
Waaw, 254 11 60 la.
Ku la mën a dimbali, am na Wave, am na Orange Money.
Waaw, moom numéro am na yooyu yëpp. Waaw, parce que du ma ko def sama numéro moo tax. Waaw, mais moom koo woo tamit, bon, su ma bëggee jotee, soo ko woowee, moom dina jox sama numéro bi nga may jotee. Voilà, parce que gis naa ñu bari ñu ma bëgg jot si moom la.
Waaw, ñun moom la ñu woon.
Voilà, parce que tamit wóolu ko te doyloo ko moo tax. Ma jagleel ko loolu yëpp. Moom tamit mu ngi siy taxaw taxaw bu am solo. Mu siy daw lu ne mu ko daan def. Lu ne mu si doon daw. Sama opération bi ma juboon nii, moo partagé woon kayit yu bari, ñu gars yi doon ma commencé dimbali, mais bracelet bi moom moo yàqal lu bëree bari bari. Dama daan toog feebar sax, mu jël xaalis moom di si faju. Dama daan toog feebar, xaalis bu laa daan fajoo. Xaalis boobu si laa daan amee as tuuti di si lijjanti, di si te jox sama yaay tuuti rek. Billaahi laa daan def. Voilà, des fois nii ma manqué location, mu woo ko, mu ne ma xam am moo yónnee nga faj.
Waaw. Fii li ngay fay mbaa cherul rek?
Fii waaw, fii des fois ñu ngi fay, des fois day yegg ba ay 30 000. 30 000, après courant bi doog a ñëw. Waaw, courant bi doog a ñëw ak ndox des fois, mais fii amul robinet, damay jënd ndox fii nii rek si robinet bi nii, dañuy dem foofu jënd ndox. Te ñu teg. Voilà.
Khalifa, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waaw.
Dernier kàddu yi lan la?
Ah, dernier kàddu yi mooy damay ñaanal Sénégalais rek ñëpp am jàmm. Damay ñaanal Sénégalais yi ñëpp am jàmm. Te jàmm Sénégal mooy suñu jàmm ñu ñëpp. Voilà. Te yéen nag doomu aadama yu nekk yu caabi féetee ginnaaw, maa leen ñaanal Yàlla, Yàlla na fa Yàlla jëlee. Doomu aadama yu caabi féetee ginnaaw, maa leen ñaanal Yàlla, Yàlla na fa Yàlla jëlee. Di ñaanal tamit ñu nekk bitim réew tam, maa leen ñaanal Yàlla. Parce que ñu bari nekk na fi, bëgg nañoo ñëw te amuñu kayit. Ñun maa ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen ko Yàlla may. Si daraja Seydina Muhammad. Yàlla na Yàlla yombal seen ñëw, ba ñu am lu ñu mën a àndaale. Parce que dem neex na trop, mais ñëpp si bi tamit mooy doon problème si ñoom. Parce que da ngay gis kuy dem yéeg avion, kuy ñib ñu dugal fi bagage yi di nekk.
Waaw.
Loolu moom junj da nga borom xel. Parce que dëdd fu nekk fu nekk lay ñëw.
Lay ñëw, waaw.
Voilà, moo tax tamit may ñaanal Yàlla ñu nekk si almeel tamit, yàlla na Yàlla xaare àjjana.
Amiin, amiin, amiin.
Ñaanal sama papa, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin, amiin.
Si barke Seydina Mohamed.
Amiin, amiin.
Parce que tamit sama papa sonn naa si moom.
Amiin.
Sonn na si man. Voilà, parce que moom tamit taxaw naa ko fu nekk ba nu muy gaañoo. Sama papa ba muy gaañoo man la mujjee waxal si doomam yi sax. Waaw, man la si mujjee waxal. Parce que dama ko daan boot yóbbu hôpital Dantec. Buy dafa xaw a Voilà.
dafa ruqe.
Il faut que nga boot ko. Parce que moom dafa dem ba tànk yi bañ. Dama koy doon boot dox ak moom ba si wet fa oto bi mën a taxaw foofu noonu. Wàcce ko, dugal oto bi, ñu dem Dantec, dem ñëw. Dañ daan jaabante semaine bi deux fois Dantec wala trois fois. Ba Yàlla def nu muy gaañoo. Billaay, mais sant Yàlla tamit. Koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Tamit di wax sama mbokk sénégalais yi, ñu bañ a bàyyi, ñu bañ a fàtte di dem almeer. Nga dañoo war dem almeer di fa ziyaar ñi fa nekk. Li nga gannaaw képp ku dul dem almeer, doo fàttaliku dee de.
Waaw, dëgg la.
Ne ku dul dem almeer, doo fàttaliku dee. Kon jar na ñu fay dem di leen ñaanal. Man des fois fii laay xëy 5 heures du matin wala 4 heures, man damay dem Yoff jàmmalaay. Fa lañ ko rob.
Fa lañ ko denc.
Voilà, 4 heures du matin laa jóg wala 5 heures. Su ma demee julli fa ba pare, dugg si almeer yi ñaanal ko, balaa 7 heures ma dem liggéey ji. Noonu laa def parce que doo 2 heures doo mën a dem parce que damay liggéey. Léegi nag damay fexe yow ajuma 5 heures du matin wala 6 heures daf may fekk Yoff. Mu defee sama ziar, ñëw ziar ko si bàmmeelam, ñaanal ko fa, ñaanal ko fa, ñaanal ko ba mu leer, mu dem liggéey. Waaw, loolu daal laay ñaanal ñëpp tamit, di ñaanal ñëpp jàmm. Yéen tamit ma lay ñaanal jërë ngeen jëf.
Amiin.
Leen ñaanal seen site yi nii mu dem ba doon ay télé yu mag a mag a mag.
Amiin, incha Allah.
Barke Seydina Mohamed, parce que yéen ay jeunes ngeen, yéen a ngi liggéey.
Amiin, amiin.
Mais bu ñu yàkkamti.
Amiin.
Bu ñu yàkkamti, nañ liggéey nànk-nànk rek.
Amiin.
Mais Yàlla na leen Yàlla defal jàmm seen site bi. Yàlla na leen Yàlla may ay télé télé télé, mu doon ay télé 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 télé.
Amiin, amiin.
Barke Seydina Mohamed.
Amiin, amiin.
Tamit ma lay ñaanal Yàlla may sa site bopp.
Amiin.
Ku nekk sa site la tam, Yàlla na Yàlla may beneen bu ko gën.
Amiin.
Mais Yàlla nag am sa yëfi bopp si barke Seydina Mohamed.
Amiin.
Ok, merci, jërëjëf.
Khalifa, ñu ngi lay gërëm, internetu Sénégal Buzz yi ñu ngi lay gërëm ak rédaction Sénégal Buzz. Jërëjëf, fi amaani laa.
Merci.